7 waxtu tegal 30 simili fii ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaar yi. Li ci gën a fës nag bokk na ci juróom-ñaari nappkat yoo xam ne ñu nga nekkoon ca diwaanu Guet Ndar, jamono ji ñu daal di réer mër ca géej ga. 11 fan mu ngi ni seen i mbokk ak jege ñaale am lu leen métti nag, am njàqare ak tiis. Jamono ji la ñu bëgg daal moo nekk nguur gi dugal ci loxoom, bu ko defee ñu gis seeni yooyu doom. Leneen ci xibaar bokk na ca dëkk bu sell bi de Touba Mbacké, ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Abdou Khadre moom yëkkati na ay kàddu di ñaawlu bu baax a baax doxu ñaxtu ya nga xam ne moom moo fa awoon gannaaw 10 fan ci weeru février bii nga xam ne ci la ñu nekk. Nee nañ daal ñi ko def xotti nañu war ma dëkk ba ni nga xam ne Cheikhul Khadim noonu la ko sancee woon. Loolu nag mu ngi ko xamle gannaaw cérémonie officielle màggalu Kazu Rajab. Wàllu tàggat yaram la ñuy wax, Coupe d'Afrique ñi amul 20 at, équipe nationale bu ndaw bi nag, maanaam ñoom jamono ji ñu ngi waajal seen diggante ak Nigéria foofu ca Égypte lay amee. Seen entraîneur di Malick Daf nag la mu wax nee na 50-50 la, te match bi ñoom waajal nañ ko ni mu gën a baaxee. Leneen nag ci xibaar bokk na ci jigéen ñi tamit nga xam ne ci wàllu Coupe du monde bi la ñuy jëm 2023, dañ leen gagné, Haïti moo leen gagné 4 bal ci dara. Dinañ ñëw ci yaatali ci biir xibaar yi. Mbokk yi, li tënk la nees kiis ñu faram fàcce. Kon ni ma leen ko junjee woon, mbokk yi, juróom-ñaari ñi nga xam ne ay nappkat lañ nekk ca diwaanu Guet Ndar, ñoom jamono ji daal li nga xam ne moom moo leen dal, 11 fan la ñu réer mër nag ci biir géej gi. Seen mbokk yi wër nañu fu ne, waaye jamono ji furaas loo tax nag ñoom ñu am njaaxle di ñaan nguur gi mu dugal ci loxoom. Ñu dem ci diwaanu Ndar géej, fekk fa Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ci diwaanu Gendaar ñii di napp jamono ji, ci diwaanu Gendaar ñii di nappkat yi, naqar bu rëy la ñu am. Juróom-ñaar ci seen ay mool yoo xamante ni ba ñu tëmbeeg léegi war na toll ci 11 fan, ñoom nag la ñu gisagul. Loolee nag moo tax ñu daal di génn wane seen i naqar, jàpp ni nguur gi daf leen war a jàppale.
Depuis 3 jours 4 nag ñoo ngi leen di seet, gisaguñu leen. Ba fii ñu wax ak yéen nii léegi nii rek tëmbalaat nañ ñaari gaal yu mag pour ñu demaat.
Seen gis-gis jamono ji, état bi dafa war a jóg ngir nag ñi nga xamante ni jamono ji dañu nekk ci jafe-jafe ñu mën leen a seeti, indi ay bateau wala boog hélicoptère.
Moyen boo ko dee defal nit ki, da nga ko koy defal si jamono bi nga ko waral defalee, parce que ki si géej gi tamit, même bu fekkente ni ma ngi si jàmm si biir gaal bi, am na benn instant bu ko jotee, bu ko defee maanaam lekkam, dundam day jeex.
Abou Sarr dëkk ci kër gi nga xamante ni gaal gi dafa réer, moom li ko gën a tiital mooy jamono jile géej gi ni mu naqaree.
Ça nekk bi ñu nekk si géej gi ak fan yi géej gi ni mu xawee naqari, problème mën na am foofu si ñoom si wàllu lekk ak naan. Moo tax suñu la woowee pour taxaw rek, balaa muy yàgg war na la mën gis nga réagir.
Bi seen gaal gi réeree ak léegi, ñoom ñi nekk ci diwaanu Gendar lu ne def nañ ko ngir mën leen a gis. Bés bu ne ñaar ci ay gaal daañ ko tëmbal ngir nag mën a dem ci li nga xamante ni mooy géej gi seeti leen, waaye nag boobu ba léegi tegaguñ leen gët, tax ñu ci bare ci ñoom nekk ci njàqare.
Bu ñu jógee Ndar Géej, dañuy dem ba diwaanu Louga loo. Foofu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci village Jawrin Samba, ñi nga xam ne mu nekk Jokkul, Jakkaar, Widu ak Tingoli benn fële ca dindu Pële ak tundu Malay, diwaanu Lompul ga yépp, ñoom nag jamono ji li nga xam ne moom la ñu mer ba futt moo nekk seen suuf yi nga xam ne jël nañ ko, des hectares yoo xam ne yu bëree bëree la. Moo tax daal ñoom ñu wone seen naqaru xol ci reportage u Thierno Fall.
Chef de village yi jiite juróom benni dëkk yi seq réserve naturelle communautaire bu Jokkul Jawrin ñoo tase woon fii ci Lompul village ngir nag ñaawlu luubal gi nga xamee ni si ay nit ñu ngi ko tàmbali di amal ci suufas RNC boobu nga xamee ni ñoom ñoo ko moom.
Di xamal autorité yi lii nañ ci jóg, parce que ñun duñu seetaan. Ñun RNC bi lu war a mot tey 20 at ñu nekk ci di sonn, jëmbat fa ay garab yoo xamante ni jur gi yëpp fa lay dunde. Ñu xëy un bon jour, benn nit ñëw dagg fa ay téeméeri hectare dem di ko jaay.
Lu ni mel nag bi mu amee, ñoom chef de village yi daal di nañ koy yëgal kilifa yi ko seq, ñu daje ci bërëb ba ngir nag mën a xam kan moo jëf jëf ju ni mel.
Meeru Jokkul jóg ànd ak meeru Cepp, ñu daje ci teere ba. Bi ñu dajee foofu, Mohamed nee na man samploowuma kenn, jaayloowuma kenn. Ñu daal di ànd ak sunu meer simpi samp ya jox ko Jokkul.
Ay kilifa ñëw daje fa, lu toll ni maire bu Jokkul ak maire bu Cepp. Maire bu Cepp taxaw mu ne du ay nitam du tegul. 2 fan ñun ñu ñëw simpi piquet yi ànd ak suñu maire, moom mu dem di ñu dénoncer, di naan nañu delloo piquet yi. Ñu bëgg ko xamal ne bu dee biir commune Cepp la ñu simpe ay piquet, na xam ne du ñun. Ñun yi ñu simpi Ci biir commune bu Jokkul la, c'est dans la RNC de Jokkul, te bu amaatoon tey, bu doon sax minuit la, dinañu dem simpi ko.
Askan wi séq RNC bi ñoom ñi ngi dànkaafu di xamle ni duñu nangu mukk nit jóge ca àll ba ñëw ci seen suuf di ko caxat caxatee.
RNC bi duñu bàyyi kenn di ko jël. Lank nanu suba, lank nanu ngoon. Gouvernement bi, Macky Sall, dama bëgg nga artu, nga artu balaa deret tuuru.
Réserve communautaire bu Jokkul Jëwriñ toll na ci 2000 hectares yu nga xamee ni si askan wi ñoom ñoo ko clôturé, daal di ciy jëmbat ay garab mu naat lool, ñu di ko jëfandikoo. Waaye gis nañ ni at yi yëpp ay nit ñi ngi teg bët suuf si ngir caxat caxatee ko.
Fa la ñuy desandi, ndax ci loolu maire bu Jokkul moom yëkkati na ay kàddu neen li nu mel daal deful woon benn délibération te piquet yi moo wax ñu dindi ko. Ñu teewlu Gora Gaye, maire bu commune bu Jokkul, ci micro Thierno Fall.
Waaw, dañu jot ay nit ñu ñu woo ni ñu am na benn waay bu nga xamante ni mu ngi samp ay piquet di def implantation ci biir commune de Diokoul ci ay hectares yu bëri. Bi ñu ko yëgee la ñu yabal commission domaniale ak chef de village yi fa jege, muy Njawlin Sàmb Jokkul, Windi ci Ngóoli ak Lompul, pour ñu dem xool lan la ak commission domaniale. Bu ñu demee, effectivement fekk nañ ñu samp fa ay bornes yu bëree bëri. Bi ma laajee sama collègue bi nekk cepp, mu ni ma loolu du moom moo ko def, yëgu ko. En plus, je pense ku tudd Mamadel moom moo doon samp loolu. Lu mu si jublu loolu xamuñu ko, mais lii wér mooy amul benn délibération wala benn papier bu nga xamante ni dafay wane ni foofu muy samp moom dañ ko ko jox wala moom moo ko moom. Donc ci laa leen waxee ni leen ni ñu dindi piquet yi, nañu dindi borne, ñu dajale yépp, ñu indil ma ko commune, parce que mënoo ñëw ci kër jàmbur bëgg faa teg ay briques, bëgg faa tabax te yëgaloo ko borom kër gi, te borom kër gi jox la ko. Donc daal situation bi moom ci gàttal noonu la demee.
10 fan ci weeru février ci diwaanu Mbàkke, mitin ba waa Yewwi Askan bëggoon a amal mu am nag ay tere tax nag ba ñu doxoon ba dugg ci dëkk bu sell bi. Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbàkke di porte-parole xalif général des Mourides yëkkati ci ay kàddu ñaawlu doxalinu taalibe yi, naka noonu ñenn ci politique yi, ne leen daal dañoo xotti wor ma dëkk bu sell boobu ni ko Xaadim Rasul sance woon. Serigne Bassirou Abdou Khadre mu ngi yëkkati yooyu kàddu ci cérémonie officielle bu màggal Kazu Rajab. Ñu teewlu ko ci micro Pape Balla Gaye ak Talla Samb.
Adduna di te mboolem ñi xëccu àdduna di politiciens yi nga xam ne ñooy yëngu ba tax nit ñi di juyoo ci seen biir, nañ xam ne jëruñ ko ci ñun, ndax ñoom kat moom réew mi, ndax réew mi nañ xam ne kilifa diine leen fi ëpp na réew mi, réew mu Sëriñ Tuubaa. Kon nañ xam ne réew mi réew mu Sëriñ Tuubaa. Loola nag lu Sëriñ Tuubaa liggéeyal borom la ba may ko ko, dara mënatu ko dindi ci àdduna, dara mënu ko dindi ak ci àdduna. Du lañ ba àdduna tukki tuuti nañ ci yàqu ko, loo xam ne dund na 100 at te kenn doonu ci dara, te ñun ñëpp danañ faatu, yoonu wéru dox, loolu kenn mënu ci dara. Képp ku yaakaar ne mën nga caa gàllankoor dara, dangay ndax sa bopp. Képp ku jéem a suul mbirum Sëriñ Tuubaa itam, wa jaala kalimata lasina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya, dangay mel ne kuy sol ker rek, loo gën a suul muy gën a yëkkati ko. Loolu Sëriñ Tuubaa Yàlla ko defal. Kon nag li xewoon ci dëkk bi fan yii, dëkk bi ñëpp ko waroon maal. Jamono dafa toll nag nit ñi dañoo ragal lu ñuy ragal, kenn xamul lu mu doon. Ragal a wax dëgg ngir bañ ko la wax dara, loolu amul njëriñ, ndax kenn ku ci ne ka nga xam ne ma ngi lay wax dara it gëm-gëm ak bëgg-bëggam képp tax lay mbirum àdduna suñu yoon néew ci. Waaye lii dëkku Sëriñ Tuubaa bi nag ñëpp ko war a waggate, sàmm ko, te ñëpp teg ci seen bakkan nag. Lépp lu ko bëgg a yàqate, ñun ñëpp war nañ ceet suñu bakkan, te xam ne Sëriñ Tuubaa ñaan ñaan na jàmm ci àdduna, te waxoon ne Tuubaa xarasaha Allahu taala. Kon nañ xam ne dara mënu koo yàq. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne réew mi képp képp ku bëggee ke taw ay bokk ko fi indi ay waddu la weesu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Directrice bu centre Gindi moom tamit daa mel ni day yedd ñi nga xam ne ñoo nekk ndaw ñi, ndax 16 fan ci weer wi ci la ñu nekkoon nag. Moom gis na ne ay ñaawteef yu bëree bëri def nañ ko wàllu violence ci wàllu politique. Mu jàpp ne nag ndaw ñi dañ leen di manipuler. Mu yëkkatu ay kàddu ci micro ki nga xam ne moo nekk Abdoulaye Anne ca diwaan ba. Ñu teewlu Maymouna Balde.
Xamante ne yàq Sénégal rek moo tax leen jóg, duñ leen ci bàyyee. De ce fait que dañu woo xale yi, surtout nga xamante ne xale yi, la jeunesse, nañu taxaw tem, ñu xam ne Sénégal gi Sénégal seen Sénégal ëllëg la, ndax bu ëllëgee ñoom ñooy doon place mag ñi. Donc bu ñu nangu kenn di leen manipuler, di yàq seen xel ba ñuy dem di def naxa su dul noonu. Képp ku taxaw naa demal nga xeex pour man, demal nga rey sa bopp pour man, Dama nga jàkkaarloo ak kii nga xamante ne moo la ëpp doole, wala moom nga xamante ne moom la ñu wax ne moom moo war a kaaraange, moom moo war a yore kaaraange Sénégal. Dama nga jàmbaar la ak moom ba nga dee. Boo deewee, sa yaay juraat keneen, kooku bugg la. Kon nag buñ leen ko déglu, particulièrement nag xale yi nga xamante ne fii ci commune Diamaguène Sicap Mbao la ñu nekk. Donc xale yi, dama leen di woo à la raison, nañu dal, ñun ñëpp ñu ànd ñu liggéey suñu gox, ñu ànd ñu liggéey suñu Diamaguène Sicap Mbao, ñu ànd ñu liggéeyal le président de la République, ndax dëkk bi nekk ci jàmm.
Waa société civile bi tamit yëkkati nañu ay kàddu. Ñoom la ñu bëgg daal moom moo nekk jàmm am ci ëttu langue bi, ci langue politique bi. Naka noonu ñu taxawal nag mesure mobilisation nationale pour l'engagement citoyen, la souveraineté, l'unité et la refondation. Loolu nag ñoom Elimane Kane, gannaaw ba nga xam ne teg nañ ko, la ñu bëgg daal moo nekk jàmm am ci. Objectif bi ñu ci bëgg ci pétition bi, 1 million ci signature. Elimane Kane, ñu teglu ko ak Fatima Touré, Amadou Ba.
Ñu jëm ci mobiliser Sénégalais ñoom ñëpp fu ñu mënta nekk, ne ci la ñu bokk, maanaam ñu am engagement citoyen, jàpp ne réew mi waruñu ko teg rek ci ay loxo ñenn ñi, ku su ne rek ci aw wàllu. Ñun ñëpp ñoo ko bokk, te ku ne da nga war a xam loolu. Ci biir loolu nag mu laaj ñu ànd, parce que bu ñu àndul du sotti. Sénégal day réew bu ñuy tabax, réew bu ñuy tabax dafa soxla ñëpp ànd. Bu si mujj mooy la refondation. Xam nga ñun suñu indépendance dafa am nañ ñu ko joxe, jox ñu ko ak République française, boo sax cinquième République jacobin la ñuy wax, nga xam ne ni ñoom France sax changé nañu tey, mais ñun ci loolu lañ nekk ba léegi. Système organisation boobu nag dafa def ne ñun suñu état citoyen bi sentiru ko trop. Tey état marginal la sax quoi, maanaam c'est-à-dire que état bi dafa nekk fii, société bi nekk fële. Moo tax citoyenneté bi ñu wut mu jafee tëgg. Donc ñu laaj nag kon il faut que ñu def refondation suñu institution yi, ñu xoolaat ko. Te buñ koy xoolaat, nañ ko jëlee ci ñun suñu nan la ñu bëgg a dëkkee ak lan moo am solo suñu ñun, lan mooy suñu ay valeur, lan mooy suñu ay références yoo xam ne ni ci la ñuy tibbee pour mën a demal suñu bopp. Donc loolu lañ koy tëggee. Loolu moo tax ñu ne refondation bi foog mu am.
Ñii moom la ñuy bañ moom moo nekk ñetteelu candidature président Macky Sall. Moo tax nag ñu tabaxal ab kuréel bu mag boo xam ne duppee ko wàllu li jëm ci jàmmi réew mi. Ñoom nag di Mary Teuw Niane ak Cheikh Alassane Sène. Jamono ji daal troisième candidature boobu la ñuy bañ, fexe nag ba jàmm am ci réew mi. Ñu teglu docteur Aline Niang, moom moo yoroon seen kàddu.
Bañ constaté ci Sénégal que violence politique bi mu ngi fi jéggi dayoo, ak it suñ valeurs yi nga xamante ni moom mooy cëslaayu réew mi, ci lépp ci la sukkandiku pour jàmmi réew mi. Bañ saytoo aussi ba gis ne troisième candidature bi nga xam ne président Macky Sall daf ko bëgg, menace la, àndul ak stabilité ak jàmmi réew mi. Fas yéene nañ taxawal nañ benn cadre de concertation bi nga xamante ni ñu ngi ko duppee cadre de concertation ngir changement boo xam ne ni dafa ànd dal, ñu tuddee ko cadre de concertation pour une alternance pacifique ngir jàmmi réew mi. Ñu ngi woo bépp Sénégalais bi nga xam ne jàmm moo ko soxal ak du jub moo ko soxal, mu ñëw bokk ci cadre de concertation bi nga xam ne dañ koo teg ngir jàmmi réew mi ak stabilité réew mi.
Président Macky Sall jeexal na mandat bi nga xam ne moom moo ko nekkoon ci bopp Union africaine. Mu def fa liggéey bu am solo. Gars yi jàpp nañ ko 36e sommet bu Addis Abeba lañ ko waxee. Ci loolu nag moom am na lu bëri def na ko, fexe na ba Afrique, Union africaine bokk ci G20 bi. Naka noonu bi nga xam ne moo nekk bele bi bañee woon a ñëw, moo dem ca Russie waxtaan ak Poutine ba li nu mel ñu libéré ko. Ñu teewlu njàngat bi ak Alassane Ba ci bilan boobu.
Ci diirub at gi mu nekk ci bopp Union africaine, moom président Macky Sall jot na def ay voyage yu bëri, ay ndaje, ay càkkutéef, ay succès yu mu am ci wàllum diplomatie. Yàggoon nañ ko sàkku réewu Afrique yi mooy bokk ci G20. Mu mel ni antu na, ndax sommet bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal ci Inde, Union africaine du ci nekk ab invité, waaye da ciy bokk. Mu nekk adhésion bi nga xamante ni am na solo lool, ndax ragal gi ñu doon ragal puissance yu mag yi, mu mel ni féete na leen gannaaw.
Ci sommet G20 bi mujj biñ doon amal, moom président Macky Sall mi ngi doon sàkku lu jëm ci wàllum réallocation, muy joxe gi ñuy joxe lu ñu duppee droit de tirage spéciaux, muy koppar yi nga xamante ni jëfandikoo guñ ko, ñu xool nuñ koy joxe, conditions yi itam ñu xoolaat ko. Président Macky Sall jot na itam gàddu kàddu Afrique ca conflit ukraino-russe. Négociation yi mu doon amal ak njiitu réew bu russe di Vladimir Poutine tax na ba céréales yooyu nga xamante ni ñu ngi ko bloqué woon ca Ukraine, ñu mën ko bàyyi réew yi mën cee jot. Nekkam ci bopp Union africaine tax na ba moom Macky Sall mu amal ay plaidoyer yu jëm ci wàllum ñu moom suñu bopp ci garab yu ñuy jëfandikoo, ci wàllum lekk gi, ci wàllum transition énergétique bu jaar yoon, mu défendroon ko ca COP 27, xeex gi ñuy xeex fitna yi ñuy teg ci soxna yi, waaye itam financement bu jëm ci wàllum infrastructure yi. Lu jëm nag ci wàllum jàmm ak kaaraange, ñu jàpp ni bilan bi dafa mitigé. Moom président Macky Sall dana jébbal Azali Assoumani mi ko war a wuutu nekk njiitu réew bu Comore dossier bi nga xamante ni jëm na ci fitna gi dox diggante RDC ak Rwanda. Waaye nag ñu fàttali jotoon na dem ca Mali 15 ci weeru août atub 2022 ngir fexe ba ñu bàyyi 49 soldat ivoirien yu ñu tegoon loxo ca aéroport bu Bamako ci weerub juillet. Soldat yooyu sax nga xamante ni moom Assimi Goïta jotoon na leen gracier. Ñu fàttali ne itam moom président Macky Sall jot na ñaawlu coup d'état yu amoon ca Mali, ca Guinée ak ca Burkina Faso. Mu doon xamle ne waruñu nangu benn yoon intervention armée ci lu jëm ci wàllum processus politique yi.
Alxasan Ba. Leneen ci xibaar bokk na ca diwaanu Sandiara, 8 at gannaaw ba nga xam ne seen lycée ba ñu ngi koy tabax, waaye ba léegi mënut a yegg. Ci loolu nag maire bi daal di mere bu baax a baax entreprise CSTP bu Mbay Fay bi ko yoroon, ndax nag ay sous-traitant la jël. Li nu mel daal mu jàpp ne dafay yàgg lool, moo tax daal bëgg nañu rompre boobule contrat. Serigne Gueye Diop, ñu teewlu ko Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Tabax bi lay dañu ko bandoone ndax ay ciment yu wow ñoo fi nekk, yenn ci bâtiment yi tàmbalee xar, bërëb bi yépp fees dell ak ñax. Fii li nga xamante ne mooy lycée technique bu Sandiara, nguur gi 8 milliards la génne ngir ñu tabax ko. Serigne Gueye Diop, meeru dëkk bi, ne liggéey bi ak ni mu yàggee nekk na lu ko naqari lool, ndax 8 at dafa ëpp ci tabax ab lycée.
Comme kii dafa bëri ay bâtiment, am na toroog 10 bâtiment, 96 salles de classe la, dafa rëy. Donc entreprise boobu maintenant, li ñu remarqué daal mooy amul matériel. Du amul woon matériel. Dañu remarqué que bâtiment yëpp aussi dañ ko sous-traité woon, jox ko ay tâcherons. Ñooñu nag suñu soit ñu pare fu ñu yem daal bàyyi bâtiment muy mel mu mel noonu. Loolu moo waral soo fa demee da ngay gis bâtiment yi pare na, yi assez à moitié, yi gros œuvre parewul, yi carrelé nañ ko, ainsi de suite, tout simplement parce que ñi ko doon def ay entreprises yu bëri la. Maanaam loolu la ñu war a bàyyi.
Moom mi le sax jàpp ne nguurub Sénégal dafa war a nangu liggéey bi ci loxoy Mbay Fay mi nga xam moo jiite CSTP.
Quand il y a des contrats yoo xam ne entreprise bi respecté wul li mu war a respecté, il faut casser le contrat. Suñ ko cassé, ñu seet bi beneen kii, defaat beneen appel d'offre, même si c'est restreint, ñu jël maintenant entreprise boo xam ne pas seulement le moins disant, mais seet koo xam ne sur le plan technique ak sur le plan méthodologique mën na ko def, mën na gaaw. Comme ça d'ici année prochaine ñu mën a ubbi au moins ce lycée là.
Maire Sandiara bi lee ne lycée bi le kat liñ ci jublu mooy bés bu yembee mu yombalal ndaw ñi am xëy jaaree ko ci ay formation.
Tey lycée bi dafa amoon une capacité de 4000 élèves. Dafa am lycée agriculture pour mbéy, élevage ak pêche, am beneen lycée boo xam ne mbirum tourisme la, am beneen lycée boo xam ne mbiru bâtiment la, génie civil, ak un quatrième lycée boo xam ne kii affaire industrie la.
Yàggaayu bile tabax nga xamante ne 2012 la ñu tekk xeer bu njëkk bi, 2013 ñu tàmbali liggéey bi, 8 at boobaak léegi mënul àgg, tax na ba njiitub réew mi di Macky Sall daal di fësal meram ba mu ñëwee tournée économique ci région bu Thiès.
Bés bu rëy bi nga xam ne Sénégal yëpp a ngi koy xaar, rawatina waa Ndakaaru, moo nekk appelu Seydina Limaamu Laay bi nekk 143eel bi. Ci loolu nag doxantu nañu foofu nga xam ne moo nekk ca bërëb bu sell ba, xool nag foire yu am solo yi nga xam ne moom lañ fay waajal. Naam sax nit ñi ñëwaguñ bu baax a baax, waaye ñii di jaaykat yi am nañ ci yaakaar. Ñu teewlu ci reportage Moussa Mané. Élément bi dafa mel ni yembagul. Leneen ci xibaar mun nañ cee dikk. Village bu Guet Fondé ci atum 1222 lañ ko amal nag, ñoom seen gàmmu lañ dem waajal, waaye nag gis nañ ne foofu Seydi Hadji Malick Sy ay muxaddam ñoom ñoo fa nekk, waaye ay jafe-jafe yu bëri lañ ci nekkee. Ñu teewlu foofu nag reportage bi nga xam ne sunu ndaw defal nañ ko fa di Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Fii la Maam Góor Saane Ñang installé wu gannaaw bi mu jógee Thiel.
Ci atum 1902 mu amal fa gàmmoom gu njëkk.
Gàmmu gi nag, comme ni ma ko waxee, en 1902 la tàmbali. Seydi Hadj Malick mi ngi tàmbali gàmmu na sax lu jiitu 1902, 1902 la ko siiwal. Daal ne nag aw ma lu dul génn guddi di ko woote ci mennam at, di ci wax ak jullit yi lu leen di jëriñ ren ba déwén. Mu yaraaxe nii bu déwénee fii ba góor saane ñëpp daañ ma wuyu si Tiwaawan. Looloo tax gàmmu gi tàmbali 1902. Maam Góor Saane, maam Sàqa, maam Serigne Touba, maam Seydi Hadj Malick ñoo doon armeel yii tudde ko bàq ya, ne am nañ yaakaar ci Yàlla ne kon fi rob Yàlla jéggal la.
Ki ñu dénk lépp lu jëm ci coordination gàmmu gi di Serigne El Hadji Ousmane Niang di sàkku njàppandalu nguur gi ngir ñu gën a mën a teeru gan ñi.
Doléance yi nag yi ñu ci doon ñaan ba tey rek mooy yéen waxoon ci wàllu ndox meek, wàllu dund beeg, wàllu courant beeg, wàllu gi ngeen aju yëpp, yal na ko Yàlla defal. Président nag ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Waaye président musuma dégg mu xuloo ci lu tax nga di ma saaga wala lu tax nga di ma toppante ak nangam nangam. Su ko defee ku jiite ci réew nag, jàmm ja nga am ci bu amee jàmm ñëpp am jàmm, waaye soo amee fitna ñëpp am fitna. Kon nañ ko daan ñaanale ñi ko jiitu woon, noonu lañ ko koy ñaanale.
Préfet bu Linguère rafetlu lool kàddu yi fa jib, moom mi sax fas yéene def kemtulaay kàttanam ngir digge yi nga xam ni chef de service yi jël nañ ko ñu matale ko.
Ponk bu nekk, service yi nga xam ne ñoo ko war a taxawee jël nañ fi engagement yoo xam ne dal na xel. Li ci des nag mooy ñu bokk fexe ba niñ ko engagé, niñ ko jëlee, ñu jëfee ko noonu balaa bés ba agsi.
Thème bi nu fas yéene waxtaanee ren mooy jàmm ak dimbalante ci biir lislaam. Daañu fa amal ay consultation gratuite ngir yombal askan wi lépp lu jëm ci wàllu paj.
Kon ni ma leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi, jëm ci wàllu tàggat yaram, CAN U20 Égypte 2023, Sénégal nag dina tàmbali jongante yi niki suba fa seenee laaleeg Nigéria bu 7 waxtu jotee. Boobu la jongante nag concentration bu mot sëkk la laaj ci joueurs yi, naka noonu daal ak wàccaay ci wàllu mental. Ki nga xam ne moom moo nekk entraîneur bi di Malick Daf nee na équipe bam pare na, ñu teewlu ko.
Nigeria aussi fait partie des équipes les plus respectées en Afrique.
Nigéria bokk ci équipe yu gën a xarañ fii ci Afrique. Moom nag mu doon champion du monde bu U20 yi, nekk itam champion d'Afrique bu U20 yi ba tey. Mu nekk équipe boo xamante ni respecté nañ ko lool. At yi nag dañuy soppeeku ni itam contexte yi. Mu nekk nag CAN bu bees bu ñu jëm, waaye am ay joueurs yu yees fii nag. Kon nañ jàpp rek kon 50-50 la ko tubaab di waxee, amut benn favori. Équipe bi nga xamante ni moo gën a taxaw, gën a dëggal boppam rek moo ëpp chance kon ngir jël li ni mel. Respecté nañu Nigéria, Égypte ak yeneen dëkk ci football yu ci mel ni Sénégal bi nga xamante ni seetlu nañ ay at a ngi nii mu ngi commencé di def ay jéego yu am solo ci wàllu petite catégorie bi.
Ñoom suba la ñuy tàmbali, waaye ni ki démb nag gaynde yu jigéen yi jëm ci barrage yi nga xam ne moo nekk ci wàllu Coupe du monde bi nag dañ leen gagné. Waa Haïti ñoo leen gagné nag 4 bal ci 0. Mu nekkoon jongante boo xam ne ci guddi gi la amoon. Beneen ci wàllu xibaar jëm ci wàllu Ligue 1 sénégalaise, 13e journée bi, ñaari résultat ñoom ñoo fi waddagum. AS Douane dafa def match nul 1 bi partout moo Casa Sports. Teungueth FC nag moom moo daan ñii di Sonacos 2 bal ci 1. Ni ki suba nag la ñuy wéyal yeneen jongante bi ci Stade de Mbour ak Jaraaf ñoom ñooy laale. Beneen choc, Guédiawaye ak Jàmbaar. Wàllu basket tamit ñu wax ci assemblée générale d'information bu Fédération sénégalaise bu basket nag amal nañ ko. Ñoom participants yi adopté nañu nag unanimité, maanaam ñoom ñëpp nag ci ay tàccu activité financière yi nga xam ne moom la ñu amoon te bureau fédéral yi amal ko ci atum 2021 ak 2022. Ñu ñëw wax ci wàllu Viet Vo Dao. Après 4 at yoo xam ne amal nañ ko nag, ñoom par pratiquants yi ñuy amal li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu examen de passage ci wàllu quatrième dan, ñoom noon nañu 14 ñu amal li nu mel nag. Daanaka nag ci continent bi liñ ñi nekk fi lu ñu ràññee. Dañ ciy ànd ak reportage Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Ginnaaw juróom yi njëkk a jàll weer wi weesu, 14 pratiquant yu Viet Vo Dao amal nañ passage ñeenteeli dan bi, mu di guléet fii ci Sénégal.
Ñi xool ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jóge troisième dan pour dem quatrième dan, Am na temps boo xam ne amoon nañ ko, ñu mayoon leen ko, mooy lu mu tuuti tuuti il faut mu am 4 at nga xam ne da nga koy toog di entraîné wu. Léegi bu motee nag, bu ñu leen xasee ba sélectionné, bu ñu ñëwee fii dañuy xool seen niveau technique, ndax war nañ dem jóge troisième dem quatrième wala waruñu dem. En fait loolu mooy objectif li ñuy organiser ni mooy passation de grade, passage de grade. Dañ leen di poser question muy enchaînement yi ñuy wax Koen kata ci en karaté, am na ay contre attaque technique à deux combats, am na arme comme ay bâton yat yi ñuy utiliser, pistolet yi, naka ngay défendre buñ la pointé pistolet pour menacer la, ak technique baïonnette mooy les yi nga xam ne militaires yi moom la ñuy utiliser.
Niveau bi ñu jàpp ni baax na, wante sénégalais yi waruñu doylu.
Ko tey conseil des maîtres USV day gën a élargir, donc moment bu ama am solo si foofu am Sénégal. Niveau bi ça va, c'est acceptable. Soo xoolee surtout nga bàyyi xel ñi ay anciens la ñuy âge yi ak responsabilité yi, soo seetloo bu baax a baax di nga xam ne ñii li ñuy def jàng nañ ko, mën nañ ko. Bien sûr amul benn dara lu parfait, amul benn niveau booy egg boo xam ni mënuloo ko gën a yokk, mais suñu xoolee dans l'ensemble le niveau est acceptable.
Nous sommes là en tant que fédération africaine pour contribuer, pour travailler avec nos frères sénégalais et on va essayer d'envoyer des matchs de Vietnam ici pour élever le niveau technique plus dans le futur.
Ak ñi nara am ñeenteeli dan, Viet Vo Dao sénégalais bi dina yokk expertise ci formation pratiquant yi, di yaakaar ëllëg bu mucc ayib.
All Star Game lañ koy wax, ñu ngi koy amalee fële ca diwaanu États-Unis ca Utah. Foofu nag basket lañ fay xoy, waaye ñaari doomu Sénégal di Abdoulaye Ndaw ak Mohamed Joxaane ràññeeku nañ fa ci film boo xam ne def nañ ko ci teewaay Mame Fatou Ndoye ak Seydina Alioune Diagne.
Ñaari ndawu Sénégal duñu ay basketteur, waaye ci fête bi lañu bokk fii ci Salt Lake City. Li leen fi indi mooy ab court métrage bu ñu tuddee Renaissance. Abdoulaye Ndaw, ñu gënee ko xam ci Lay Pro, ak Mohamed Joxaane Sy, ñu tabb leen ñu bokk ci juróom-ñaari film yi ñuy projeté ci ab xew-xew bu ñu tuddee NBA Festival Film.
Film bi nag dafa nekkoon en compétition ak yeneen film ci Afrique, mais après bu gars yi defee seen tri ci lañ ko sélectionné pour mu ñëw représenter Afrique bi quoi.
Alors li ma si yokk mooy ya juróom-ñeenti film la woon. Léegi si juróom-ñeenti film yi, juróom-ñaar kese lañ tànn pour ñu teg ko fii. Maanaam Afrique ba mu daj, amoon na ay film yu bëri. Ñun ñu ngi doon def compétition ak Afrique du Sud ak Nigéria. Yàlla def ñu tànn Sénégal. Tey jii nii Sénégal mooy seul pays boo xam ne ñu ngi koy représenté fii nii ci NBA bi.
Court métrage bi nag day wax ci yaakaar bu ab ndaw amoon ngir doon basketteur, waaye nag bëgg boobu mujjul antu, teewul ndaw bile dund rêvam ci yeneeni fànn.
Bon, Renaissance film la boo xamante ne day wane benn xale bu góor bu bëgg basket, boo xam ne moom géntam ak mbébétam yi mu amoon mooy dundu basketball ba dem ba tekki ci. Waaye bi ñu demee ba ci biir, dafa gis ne basketball dafa commencé gën a jafe, ndax terrain basket yu bëri dañ ko commencé woon toj, maanaam yaakaar tas. Bi ñu demee ba ci kanam, kooku di Kader bu ndaw moo màgg, gis ne rêve am bi mu amoon moom naam mënatu ko am, mais xale yi léegi mën nañ ko am, ndax Sénégal fi mu ne nii foo tourné di nga gis terrain basket yoo xam ne dañu mucc ayib, yoo xam ne adduna bi yëpp ku nekk mën na ñëw foofu noonu di fa def ay compétition.
Projection bi nag ndam la pour ñaari réalisateur yi. Seen yéene mooy film bi waa Sénégal seetaan ko, yeneen i ndaw tamit ci àdduna bi mën ko seetaan. Ñoom ñaar nag am nañu yeneeni projet, ndax mbir mi warul yem fii.
Xanaa waa dëkk Sénégal jàpp ci rek, gën ko pousser. Non seulement dina disponible ci plateforme NBA app bi, donc boobaa ku nekk mun na dem xool ko, seetaan ko. Boobu ñun dinañ partager lien yi ak affaire yooyu noonu et voilà.
Jërëjëf Mame Fatou Ndoye. Mbokk yi, yéen tamit ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci àndandoog Télévision Futurs Médias. Bu leen bougé, léegi léegi Sara Mansali Cissé dina fi ñëw ànd ak yéen ci xibaaru tubaab yi. Jàmm ak jàmm ba beneen.